Leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi leen di dalal jàmm, di leen balu àq, di leen massawu ci coono yi, di jégglu ci yéexu tàmbale jataay bi, ngir bëggoon ñu bari rek amoon yéene teewe ko te xawoon a guddee ñu mën a agsi, mën a teewe jataay bi. Kon ñi ngi leen ci jégglu bu baax a baax, di leen nuyu ci turu Sëriñ Afiya Buso mi nga xam ne mooy njiitul daaira Muxaddamatul Xidma, di jël nuyoo boobu nag di ko teg ci loxo yi jëwriñ yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi, muy Alxaaji Baara Diop ak Alxaaji Moussa ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teewal mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu yaxantu ci fànn gu mën a doon. Kon ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziyaar. Dellusiwaat nañu nag ak yéen ni ñu ko baaxoo defee ba ñu jotee ndigal li ci Cheikh Salih Mbacké, yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Boobu ba léegi ci taxawu liggéey bu am solo bii nga xam ne moom la ñuy yàgg a taxawu ci weeru koor wi, te da koy defee ci barab bu tedd bii di jumaay Tuuba, ànd ko mbokki taalibe yépp. Liggéey boobu nag, naka jekk buñ ko jubee, daanañu am ab jataay boo xam ne daañu xayma liggéey bi ñu weesu woon, lañ ci jotoon a def, ak nag doog a jublu ci waajtaayu liggéey bi ñu dëgmal. Kon loola rekk mooy sababu jataay bii. Kon incha Allahu taala, noonu ñu ko waxee noonu lay demee. Ci njëlbeen gi dinañu jox Sëriñ Abdul Ahad Bousso Muxtaar mu leeral doxinu liggéey bi nga xam ne moo amoon ci at mi weesu, muy Ramadan 2021. Buñ ca noppee nag, dooga nag dëgmal programme bi nga xam ne moom la ñu war a dugg ci weeru koor wi ñu dëgmal, incha Allahu. Di ñaan suñu Boroom àggal nañ ci bismillahi rahmaani rahim, ba ñu génn ceeg jàmm ci alhamdulillahi rabbil alamin, te mbooleem liñ ci doon séentu ci ay xéewal, di ko séentu ci nanguk liggéey bi, suñu Boroom defal ñu ko ci barke borom barab bu tedd bii di Mawlaana Cheikhul Khadim. Xam naa bala maa jox Sëñ Abdou Lahad Bousso kàddu gi rek, ne ngeen si daaw toogoon nañ fi di fàttaliku ay jàmbaar yoo xam ne ñoom ñoo seqoon liggéey bi, te Yàlla dogal ñoom ñu jiitu ji. Gannaaw nag ñoo seqoon liggéey bi te ñu jiitu ji, ñun ñiñ fi bàyyi war nañ leen a fàttaliku bu baax a baax, ñaanal leen. Ren itam noonu lañ ko fas yéene defee. Faaw ñu wut ay dog ñaanal ñi nga xam ne àndoon nañu ak ñoom liggéey bi, te ka ca jiitu di Sëriñ Mamor Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadel, mi nga xam ne moom la sëriñ bi daan yebal ngir mu ñëw di ubbi si liggéey bi. Daaw ku xool image yi nga xam ne mooy liggéeyu daaw bi, di nga gis kaddu yu am solo yi nga xam ne kaddu yu soññee la woon yu mu yëkkati woon ci barab bi ngir soññ mbokki taalibe yépp ñu tàbbal seenu ñaq ak seen jëf ci liggéey bi. Kon Sëriñ Mamor moom Cheikh Mamadul Fadal danañ ko ci yéene waale, waaye yéene waale ji itam jàmbaar ju mag ju fesoon joo xam ne waxtu wi daaw mi ngi woon ci jataay bii di Alxaaji Xaadim Lo, moom itam daañu ko fàttaliku, dolli ko ñaan ak mbooleem ñi nga xam ne ay mbokki taalibe lañ yu daan jëf ci liggéey bi, te tey suñu boroom moom leen ñu wuy ji ko. Kon ñun ñu fi bàyyi, bala ñoo dugg ci liggéey bi rek, ñu yëkkati ay ñaan lu waaye mën a jàng ci lixlaas ci gannaaw fatiha, 11 lixlaas ñu ñaanal leen ko. Waaye itam fàttaliku waale itam Alxaaji Moustapha Gadiaga mi nga xam ne moom itam jàmbaar la woon lool ci liggéey bi, ba jataay bu mel nii saa yu agsee, ñi ko xam xam pastéefam, image am danañ ko gis bu baax a baax a baax ci biir jataay bi. Moom itam ñu fàttaliku waale ko, ñaanal ko, ak Serigne Moustapha Samb, moom itam di jàmbaar lool ci liggéey bi. Sëñ Moustapha Massamba di jàmbaar lool ci liggéey bi, moom itam ñu fàttaliku ko, nga xam ne mën nañ ne ci ñi njëkk a tàbbal alalam ci liggéey bi ci la bokk.
Te booba ba léegi ba nii mu fi jógee ak njabootam wuutu ko ci, teggiwuñ seen tànk. Kon ñooñu ñëpp nañ leen fasaale ci liggéey bi ak mbooleem koo xam ne rek xëy na xam nañ ko wala xamuñu ko te suñu boroom moom ko ak mbooleem jullit ñi. Bismillah. Waaw, bokk na ci ñooñu sëriñ Abdou Diop mi nga xam ne sëriñ Ibrahima Diop mi daan indi kopp yi nga xam ne moom lañ daan jëfandikoo, muy kopp AGT yi, moom itam ci ñooñu la bokk. Kon niñ ko waxee rek, dañuy daal di sóobu ci liggéey bi, jox sëñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar mu leeral liggéey bi nga ni mu demee woon daaw. Bu ko defee xam naa daf koy tënk par ay buntu rek, ndax xëy na waxtu wi diggante timis ak gee jege na jege goo xam ne xëy na détail yu kii yi du ci xaj. Bu ko defee ku ci bëggaat ay leeral rek, bu delloo ci jëwriñ yooyu, Serigne Moussa wala Serigne Baara, ñoom ñi ngeeg rapport yi dañ ko leeral lu ci mat a leeral wala lu leerul ci boppam. Kon Cheikh Abdou Lahad, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu kilifa yu tedd yi teew ci jataay bi, di leen ziyaara bu baax, di leen balu xaq te di leen balu àq, di ñaan sun borom mu boole ñu jéggal. Di tàmbali rek ni ko sëriñ Abdoulahi waxe léegi, di ñaanal suñu kilifa yu baax yooyu nga xam ne ñoom ñoo daan ànd liggéey bi te tey ñu jiitu, sunu borom dolli leen yërmande, dolli leen njéggal, yaatal seeni bàmmeel, xaare leen àjjana te teg loxo ci seeni njaboot. Wax dëgg Yàlla, mu ne suta toog fii tey jii te sa xel demul ci sëriñ Moustapha moom sëriñ Massamba, te ngeen xam ñun ñëpp ne ba ñu tàmbalee liggéey bi ba léegi mu di ko ànd ak noonu. Xelit mënut a ñàkk a dem ci sëriñ Maam Moor moom Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne sëriñ Moustapha moo njëkkoon di ubbi si liggéey bi, daan ko tëj si. Bi mu demee ba yaramam mayeetu ko ko, mu yebal ñu Cheikh Mouhamadul Mountakha. Boobu Cheikh Mouhamadul Mountakha sax ay magam a ngi fi, waaye mu jox ko cër boobu, wax ne na seet ku ko doy mu yebal ko, dana ko yebal ay njabootam ñu ànd ak moom. Sëriñ Muntaxa yebal sëriñ Maam Moor moom Cheikh Mouhamadul Fadil, mu di ko jiite ba daaw rek, fekk na ko sax ci ak wéradi lu ko jiitu, waaye teewul moo ko jiite si fii. Bés bi sëriñ Muntaxa waroon a ñëw seet si liggéey bi itam, te Yàlla dogal mu am gan gu ko bett gu jege woon Mauritanie, di kilifa gu mag, di sëtu Cheikh Sidiya, gàllankoor ko ba te fekk mu joxe woon kàddoom ba noppi, moom la yebal mu ànd ak Cheikh Mouhamadoul Bachir moom sëriñ Abdul Xaadir ak yeneeni kilifa ñëw teewal ko fi. Ndekete booba day tàggatoo ak liggéey bi. Naka noonu itam Alxaaji Moustapha Gadiaga wax nañ ko léegi, ku toog ci jataay bi sa xel dana dem ci moom, waaye sëriñ Xaadim Lo ku toog ci jataay bi sa xel dana dem ci ñoom, ak mboolem nag ñiñ ko àndal ñëpp. Tudd nañ fi léegi sëriñ Ibrahima Diop ak ñeneen, ak sëriñ Mor Awa Diop ak ñëpp, waaye ñooñu ñëpp nag yërmande Yàlla mu yaatu na lool te lu nekk xaj na ci. Te fii ñu doon jëf itam, ku fi jëf ku ne te daan fi jëf-jëf ju mel ni jëñ fi daan jëf, yaakaar rek la ñu mën a am ci ñoom. Kon yaakaar jooju nag Yàlla na ko suñu borom dëggal, te am nañ rafet njort ci ne ku daan liggéeyal Serigne Touba, di liggéeyal suñu borom, di ko jaarale ci Serigne Touba ci barabam bu tedd bii, ci weer bu tedd bii, fu mu mën a bu la wonee ginnaaw it, jàppal ne mi ngi ci ngërëmul Yàlla, jàppal ne mi ngi ci njëggalu Yàlla, jàppal ne mi ngi ci xéewali suñu borom, te loolu it mooy li am. Kon nag jërë ñi ngi leen di ñaanal bu baax, suñu borom yërëm leen te jéggal leen te xaare leen àjjana, teg loxo ci njaboot gi. Ginnaaw bu loolu jàllee, ñu jublu rek ci liggéey bi ci ab tënk. Tënk bi mi ngi jëm ci leeral li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moom lañ doon liggéey daaw, ni ñu ko baaxoo defee at mu jot. Muy daaira Muxaddamatul Xidma doon ko taxawu fii ci jumaa ji, Ànd ko ak yéen ñii teew ak yeneen bokki taalibe yi nga xam ne itam ñoom lañ ko seqal, ñoom ñëpp ñu jëf ci, moo xam ñu nekk ci biir réew mi, moo xam ñu nekk ci bitim réew. Ñu dundal weer wi nag ci ay jataay waxtaan yu diine, ay laaj ak i tontu, ay laabiire, muy ay conférence ak ay jàngale ak ay fatwa yoo xam ne dem na ci 29 bés bu Yàlla sàkk ci koor gi, diirub li ñu war daaw. Bokki ñu tànnoon ay bokki jullit yoo xam ne seen xam-xam ak seenug taalibe rafetlu nañu ko, ñu jox leen thème yooyu, ñoom ñépp itam defe nañ ko nañ ko séentoo woon. Ñu mu doon liggéey bu am solo boo xam ne daan nañ ko def bu ñu jullee takkusaan ba dog des tuuti. Ñu ko daan jàllale itam ci mbooleem tasukaay xibaar yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Ñu di ko jële it ci site bii nga xam ne moo nekk ci jumaa ji ak télévision yi nga xam ne ñoo ko doon jàllale direct, loo mel ni Lamp Fall TV ak yeneen télévision yi nga xam ne ñëw nañ fi ci biir koor gi yëpp doon ko jël si, ak rajo yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Lu mu noonoon liggéey bu am solo boobu mi ngi jëm ci liggéeyu xam-xam. Bi ci topp di waajal ay ndogu yoo xam ne lu toll ci 4000 nit daanañu fi doge par bis, gën jaa néew. Léeg-léeg sax li ci bari daf ko doon ëpp, waaye mu doonoon liggéey boo xam ne tamit suñu borom jàppale nañu ci ba mu sotti coleet te amul benn jafe-jafe. Ñoo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa mu nangu liggéey bi te defal ñu ci fan wu gudd wu ànd ak wér ak wërsëg wu yokk te àggale seen yéene te defal ñu ci barkeb waqdi xawaaij allazina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu. Liggéey bi nag nii lañ ko tërale woon. Amoon na lu toll ci juróom-ñaari commission yu ko séq. Am na secrétariat général, am na commission organisation, am na commission sociale, am na commission culturelle, am na commission communication, am na secrétariat administratif, am na commission finance. Taxawaayu commission yooyu, secrétariat général ñoom ñoo daan coordonné mbooleem liggéeyu commission yi ci saytu seen liggéey, lu ci jara yokk ñu yokk ko, lu ci jara jubbanti ñu jubbanti ko. Seen liggéey ñu ngi ko def ci ndigalul président mbooloo mi bi jiite mbooloo mi di Sëriñ Afiya Buso. Liggéey coordination boobu Sëriñ Abdou Lahad mii moo ko jiite woon. Ñoom seen budget mi ngi tolloon ci 1 320 500, 1 320 500. Commission bi ci topp mooy commission sociale. Commission sociale mooy commission bi nga xam ne moo yor lépp lu aju ci dimbalante ak jokkale mbooloo mi ak yeneen mbooloo yi. Ab liggéeyam ci koor gi, lu jiitu koor gi ñoom ñooy dem ci sëriñ bi yeesal ndigal li nga xam ne mooy tax ñu mën a doxal liggéey bi, ndax ab taalibe bi dafa sañu te def lenn te déggu ko ci ndigal, rawatina ci barab bii. Nañ ko baaxoo defee sax ren jii delluwaat nañ fa ci sëriñ bi. Keroog sax ñoo Baye Jóob mii Yàlla def na ñoo fa daje. Xam naa nuyu naa ko fa xëy na xàmmeewuñu, waaye fekkante nañ fa ci sëriñ bi, bi sëriñ bi di joxe ndigal li. Waaw. Liggéeyam ci biir koor gi itam amal na ci ay ndimbal yu am solo yu jëm ci waajumaa ji, lu demee ne imaam yi, lu demee ne noddukat yi, lu demee ne mag ñi nga xam ne dañ fee nekkoon te jeexal fi seeni doole, lu demee ne waa daaray kaamil ak yeneen jumaa yi nga xam ne dafa nekk ci dëkk bi te sëriñ bi dénk ko daairatu muqaddamatul xidma, ak yeneen bokki taalibe yoo xam ne itam ittewoo nañ ndimbal te kàttan maye woon ñu mën leen a dimbale. Loolu amaloon nañu it lu jëm ci am faj moo xam ne dañ ko doon taxawu bokk yi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ji, mu amal lu mu toll ci 300 nit, lu ëpp 300 nit yoo xam ne consulté nañ leen, wutal leen ay fay, jëndal leen seeni ordonnance, taxawu leen daal ba lañ ca war a lépp ñu def ko. Moom budget tolloon na ci 8 178 000. Am na commission culturelle, moom mooy commission bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu xam-xam ak tàggat ci biir daayira bi.
Moom it moo yor waxtaan diine yi ñu doon amal ci koor gi. Ab liggéeyam ci koor gi nii la tëddee. Ci biir koor gi amal na ci 20 jataayu waxtaan ak juróom-ñeent. Moo am ci ñeent yoo xam ne ay fatawa lañ, ay laaj ak tontu. Am ci yoo xam ne day aju ci mbirum diine ak mbirum ak lu aju ci ak taalube. Tontu nañu ci itam lu mat 300 laaj ak 65 ak 12 ci ay waxtaan ak 13 ci ay bind yoo xam ne yu aju ci diine la, yu ñu war a xam, ñu jàngalewaat ko fi ba mu leer nañ. Waxtaan yi ni muy tëggoo at mu jot noonu lay doon. Dafa am ay bunt ci xam-xam yoo xam ne dañ ko war a jàngale. Moom it dañuy indi bunt bi lépp, leeral ko ba leeralin woo xam ne ku ci bëgg a jariñu mën na cee jariñu. Lu muy bunt yoo xam ne lu demee ne asaka, wala lu mel ne koor, wala lu mel ne jaay ak jënd, wala lu xeet, wala miraas, wala xeet yu mel noonu, lu ci nekk day am ci biir waxtaan yi ak jagle goo xam ne at mu jot dañ ciy jagle nangam ab lim boo xam ne day am ci biir waxtaan yooyu. Am ci it yoo xam ne ay thèmes lay doon yoo xam ne day yitteel jamono, mu ñu yoo xam ne tolloon na moom itam ci 11 ak 14 yoo xam ne ay bind la yu ñu doon jàngale. Defar nañu itam këyit yi xam ne waxtu dog yi, defaroon nañ ci lu toll ci 5000 këyit, séddale ko. Ñoom seen budget mi ngi tolloon ci 1 358 000 francs. Am na commission communication, moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu yëgle ak jokkoo ci biir daayira bi. Mooy saytu tamit site internet bi nga xam ne mi ngi ci biir jumaa ji, di ab télévision boo xam ne àdduna bépp dañ koy mën a seetaan. Ab liggéeyam ci koor gi nii la tëdde woon. Mbooleem waxtaan yi ak liggéey yi doon am ci biir koor gi ak ñi fi doon indi ay ndimbal yu jëm ci biir liggéey bi yépp, def nañ couverture bi ci gën jaa rafeti anam, wan ko, wane ko ci àdduna si yépp ba ñépp gis ko. Mbooleem rajo yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi itam doon nañ leen jox son yi waxtaan yi ngir ñu di ko jàllale, ak télévision yu bari yoo xam ne ñëw nañ fi ci biir koor gi, ñoom it ñu jox leen image yi, jox leen itam son yi. Télévision yi nga xam ne itam dañ doon soxlaa jàllale mbir mi en direct, wala site yi nga xam ne dañ ko doon soxlaa jàllale en direct it, ñu di leen jox lien bi, ñu di ko mën a jàllale en direct ci na mu gën a yombe, gën naa rafete. Ñoom seen budget mi ngi tolloon ci 1 217 800 francs. Am na secrétariat administratif, mooy kuréel bi yor lépp lu aju ci mbind ak saytu mboolem luy kayit ci daayira bi. Membre buy bindu wala ku fi indi dara, wala ñi nga xam ne dañuy liggéey te soxla ay jumtukaay yu ñu liggéey ci wàllu kayit, moo xam muy ay formulaire, moo xam muy ay reçu facture, moo xam leneen lu mu mën a doon loo xam ne ci kayit lay aju rek, ñoom ñoo koy taxawee. Commission boobu, mboolem ku fi indi addiyee ci biir koor gi, bindal nañ la leetaru tontu. Ba noppi itam, lépp lu ñu war a defaral commission yi ngir ñu mën cee liggéey, defar nañ leen ko. Seen budget mi ngi tolloon ci 221 600. Commission organisation mooy commission bi nga xam ne mooy saytu woon nag liggéey bi moom, bi jëm ci wàllu ndogo yi ak organiser jataay yi nga xam ne fa la ñuy defee waxtaan yi ak toppatoo nit ñi ci ndogo yi ak lépp lu ci aju. Seen liggéey mi ngi daan tàmbali 6 waxtu ci suba, 6 heures du matin, bu ñu sëlmalee fajar rek, daan jeex 11 heures ci guddi, diirub weeru koor gi yépp. Moom membre yi mu doon liggéeyloo itam toll nañ ci 533 535 ci ay góor ak i jigéen. Niñ koy faral a leerale, day am mbooloo moo xam ne dañuy xëy si suba teel, ñoom ñooy raxas bagaas yi, jumtukaay yi ngeen gis ci seen kanam, ay téeméer yu limu la, wala boog ay junni, diggante ay junni la yu bari sax, diggante kopp, ay palaat, ay pañe mburu, ay yeneen yi ak jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo, lu mel ne yi ñuy def, yi ñuy tàngale café yi, yi ñuy seggee bisaab yi, yi ñuy defaree jus yépp, ñoom ñooy xëy si raxas ko ba mu set wecc. Loolu mbooloom jigéen la mu baree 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 bare. Naka noonu am na ñoo xam ne ñooy xëy si waajal yi ñuy def, yi ñuy waajal, yu demee ni Tàngal yi, café yi, yu demee ne segg bisaab yi, yu demee ne defar jinjeer yi, yu demee ne defar yooyu nga xam ne dañ ko war a defar yépp. Moom it mbooloo mu takku ñoo ciy nekk yendu ci taal yi ba ngoon jot. Am na itam mbooloo moo xam ne ñooy ñëw taxaw organiser jataayu waxtaan yi ba du déborder, du am surxu surxu, kenn ku nekk toog fa mu war a toog. Am ñoo xam ne ñooy ña nga ca yokk yow, ñoom ñoo koy lal tapis, lal napp yi, teg bagaas yi, ñii di dagg mburu mi, ñii di defar ba bu ñuy waxtu wax nit ñi ñëw danañ fekk lépp tege. Am ñeneen ñoo xam ne ñi amul fu ñu toog ci biir te nekk fii ci biti, ñoom ñooy yor seenu saytu, kenn ku nekk fa nga nekk ñu fekk la fa lañ la war a jox ñu jox la ko. Am ñoo xam ne nag bu ñooñu ñëpp noppee ba nit ñi dellu, ñoom ñooy lalli bagaas yi, teggi waaj yëpp, yóbbu ko ba fu mu war a nekk, fañ ko war a raxase, ñu teg ko fa ndànk, fexe ba dara bañ cee yàqu wala boog li yàqu bañ a bari. Am ñoo xam ne it ñooy fañ ko doon defee, ñoom ñooy koy raxasaat ba mu set wecc ci guddi gi, ñu door a dellu. Loolu xam ngeen ne mbooloo mu bari ñoo koy taxawee te liggéey bu yaatu la. Loolu lépp nag commission organisation ñoo ko jiite. Bi boobu moom budget mi tolloon na ci 22 312 000 francs ci li nga xam ne xaalis la bu ñu décaissé, bokkul ak liñ jëfandikoo ci wàllu matériel yi nga xam ne dañ ko fee doon andi. Mooy am na commission bi bu tudd commission finance, te mooy bi ci mujj, moom mooy commission bi nga xam ne li fiy ñëw, li ñuy dajale nii ci xaalis, ci seen loxo lañ koy teg. Luñ ci soxla, buñ bindee bon andi, ñu saytu bon bi ba xam ne lu jaadu la, ñu valider ko, jox leen ko, ñoom ñoo koy financé. Ñoom amuñu budget ci loolu nag. Loolu mooy ni liggéey bi tënk tegaloo. Daaw nag niñ ko xamee, bari na lool ñoo xam ne andi nañ fi ay barkeelu yu jëm ci liggéey bi. Ka ca jiitu mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñu ñaan sun borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér. Nii mu ko defee ren tey jii mi nga xam ne tey tàggoo nañ ko ngir liggéey bi, ñu xam ne tey lañ fi war a daje. Tey bi ñu daataa daje, barkeeloom moo fi jiitu, mi ngi nii mayor di 1 million ak 30 saako yu suukar ak 10 keesi tàndarma. Noonu it la ko defee woon daaw. Kon moom moo ci jiitu, waaye ànd ko nag mbooloo mu bari ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew. Mën nañ cee ràññee fondation Muxaddamatul Xidma bi nekk Amérique, mën nañ cee ràññee fédération Espagne ak réew yu bari yoo xam ne daal ak yoo yeneen i réew yu bàyyi ko fii ci Afrique: Mali, Côte d'Ivoire, Ghana, Cameroun, Gabon ak yeneen réew yu takkoo takku. Jataay bi xëy na moo dul mayee ñu mën koo lim lépp, waaye ñu bari lañ. Loolu buñ ko xoolee, ñi nga xam ne ñoo ci barkeelu daaw ci wàllu xaalis lépp toll na ci, toll na li fi ñëw ci wàllu xaalis lépp toll na ci 47 661 905 francs. Loolu itam ñi ko fi indi ci diggante ay nit, ay daayira ak ay yu jóge bitim réew, seenub lim toll na ci 428 personnes yoo xam ne dafa séddalikoo ci ay nit, lenn li nekk ay daayira, lenn li nekk ay mbootaayu daayira gu nekk bitim réew ak nangam. Waaye lim bi nga xam ne ñoo ko fi indi daal toll nañ ci 428. Naka noonu xaalis boobu itam ni mu dikke woon nii la tëddee. Bokk yi nga xam ne ñoo doon jaar ci Alaaji Moussa Mbay andi nañ fi lu toll ci 16 593 000. Sëriñ Baara Diop ñi doon jaar ci moom andi nañ fi 2 094 000. Soo ko boolee mu nekk 18 687 000 francs. Bu dee li jóge ci daayira bi ñi nekk bitim réew te jaare ci Sëriñ Assane Diop, lëkkale réew yu fasantikoo, toll na ci 8 628 225 francs. Fondation Muxaddamatul Xidma Amérique la ca bàyyi ko woon toll na ci 4 505 000 francs. Soo boolee loolu day nekk 13 millions 133 225 moo bàyyi ko bitim réew dugg si ci daayira bi. Ni ma ko waxee léegi, mu bàyyi ko nag ci ay réew yu bari. Li nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi tey ay membre yi Muxaddamatul Xidma wala ay kilifa yoo xam ne dañ cee barkeelu te jaarale ko ci daayira bi directement, nga xam ne jaarewul ci bunt ñaari bunt yooyu ma wax, ñaar ñi nga xam ne ñoo yore woon wàllu saytu xaalis bi di Sëriñ Abdou Lahad Bousso Afia, 15 619 680 moo jaaree ci loxoom. Li jaaree ci Cheikh Abdou Bousso nekk 222 000 francs. Soo ko boolee muy 15 841 680. Su ko defee liy jaaree ci, boo nga xoolee li nga xam ne dafa ñëw directement ci daayira bi, ci membre yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk ci bitim réew ak ñi nga xam ne dañu fay joxe seeni barkeelu, toll na ci 28 974 905 francs. Li nga xam ne dafa jaare ci Serigne Moussa Mbaye ñoom ak ñi mu ko àndaloon Serigne Bara Diop ñoom, toll nañ ci 18 687 000. Soo ko boolee mu nekk 47 661 905 francs. Loolu mooy li nga xam ne moo fi ñëw ci xaalis daaw. Mu amit ñeneen ñoo xam ne dañ doon joxe ay bagages. Bagages yi itam niñ ko waxee, Sëriñ Muntaxa moo ci jiitu woon ci 30 saako yu suukar ak 10 keesi tàndarma. Noonu la ñeneen toppee ci moom ñu bari ñoo xam ne toll na ci 40 barab, 40 barab yoo xam ne ak juróom-ñaar yoo xam ne ay matériel bàyyikoo na fi. Lii suukar la, lii tàndarma la, lii café la, lii ndox la, lii yeneen bagage la yuñ mën a jëfandikoo ci koor gi. Biñ ko estimé, ginnaaw dañuy jënd lenn lu nekk xam nañ la muy jar, ñu lu fi ñëw dañ koy màndaxe ci xaalis. Biñ nattee loolu fi ñëw lépp ci bagage toll na ci 12 137 835. Ñi ko fi andi toll ci 47 barab yu mu jóge. Naka noonu am na ñoo xam ne dañ fay joxe addiye mburu, ñoo xam ne dañ fi doon joxe addiye mburu, ñoom mu doon ñu bari ñoo xam ne seen lim ñoom itam toll na ci 33 personnes. Andi nañ bokk na ca ña ca gën a ràññiku daayira Miftaaxul Xuyuur bi nga xam ne moo lëkkale boulangerie yi te seeni jëwriñ teew nii ci jataay bi. Ñoom andi nañ fi ñoom dong lu toll ci 14 667 ci ay baguette mburu, 14 667. Loolu lim bu am solo la. Waaye ñi nga xam ne ñoo fi doon andi mburu ñëpp, buñ boolee li ñu fi andi toll na ci de 25 131, 25 131, maanaam 25 131 ci ay miisi mburu. Li ñu fi joxe kon ci mburu toll na ci 25 131. Li ñu jënd toll na ci 21 100. Soo boolee kon lépp day nekk 46 231 ci ay mburu, 46 231, maanaam 46 231. Ab limam ci xaalis toll ci 6 241 185 francs. Am na ñoo xam ne it dañ doon waajal ay xéewal di ko fi andi. Ñooñu seenu nga xam ne ñii dañuy indi tàngal kafe andi, mbaa ñu togg aw ñam andi, mbaa ñu togg laax andi, mbaa ñu defar beñe andi, ak lu mu mën a doon rek ci loo xam ne dañ koy jëfandikoo. Ñi ko fi andi seenub lim toll na ci, ñi ko fi daan andi seenub lim toll na ci 24 nit. Yi nga xam ne moom la ñu dépassé ci koor gi, waxoon naa léegi commission yi nga xam ne ñoo ko seq. Commission bu nekk tuddoon naa ñaata la dépensé ci biir koor gi. Kon damay ñëw rek ci tënku lim yi nga xam ne moom lañ fi jëfandikoo lépp. Dañuy wax ne kon li fi ñëw ci xaalis toll na ci 47 661 905 francs. Li fi ñëw ci bagage toll na ci 12 137 835. Li ñu financé ci xaalis ak bagage, li ñu financé ci xaalis toll na ci 34 607 900 francs. Li ñu financé ci bagage toll na ci 12 137 835. Kon li fi ñëw lépp ak li ñu ci dépensé lépp, li fi ñëw lépp toll na ci 59 799 740. 59 799 740 mooy boo boolee xaalis bi ak bagage yi, noonu lay toll. Li ñu dépensé lépp muy ci xaalis ak bagage, boo ko xoolee day nekk 46 745 735, 46 745 735. Bu ko defee, su loolu génnee ci li fi ñëw ci xaalis lépp ak bagage, day des 13 054 005 francs. Kon bi ñuy wari loolu desoon na fi ci xaalis. Daayira bi nag, ni ngeen ko xamee, màggalu Tuubaa dafa bokk ci ay yëngoom diir bu yàgg boo xam ne moom it day liggéeyloo waat mbooloo mu toll ni mi mu liggéeyloo ci koor gi wala mu ëpp ko, te dañ fi yàgg itam, nga xam ne seenu lépp moo koy yor. Te ñi ëpp ci ñi nga xam ne dañuy participer ci weeru koor gi la ñuy participer. Moo tax bu desee dañ koy denc, bloqué ko ba mag bañ ko ba feeg màggal jotut duñu ko laalaat. Dañuy soox di dox ba àgg ci màggal, la fa desoon ñu jël ca mo lu ñu am ci màggal gi, jël ca loola mottale ko. Ren liñ ci mottalee ci màggal gi ak ci gàmm gi ak yeneen liggéey yoo xam ne dafay teewoon, nii la demee. Mottali yi nga xam ne moo mottali dépense yi gàmmu màggal gi ak gàmm gi, 8 628 440 ak 930 000 ci gàmmu gi. 1 930 000, dafa am 1 million boo xam ne dafa dugg ci biir dépense yi màggal gi, waaye ci gàmm gi la bokk. Am na loo xam ne ay dépendance la woon ci groupe bi, groupe bu jumaa ji, ak ay gasoil yu ñu ci doon jënd, ak oto bi nga xam ne mooy yóbbu waa Daaray Kamil ak yu ni demee. Loolu itam moom itam nekk na ci 1 275 000. Amoon na moteur oto bi bii nekk ci morgue bi ak ay defaraat yu aju ci entretien morgue bi ak yeneen yu ni demee yoo xam ne ay déficit la woon ci ñu ñu waroon a fay te mu amoon ay manquement. Ñooñu itam génne woon nañ ci lu toll ci 1 million yoo xam ne ca loolu la jëm. Bu ñu xoolee diggante daaw ak ren daal, li nga xam ne moo génn ci compte boobee toll na ci 12 millions 200, déedéet, toll na ci 11 833 440. Bu génnee ci 13 050 000, 054 000, day des 1 220 565. Lii mooy rapport bi nga xam ne moo tënk liggéeyu kooru daaw ga ak diggante daaw ak ren ci lu aju ci compte bii nga xam ne moom la ñuy liggéeyee ci liggéey bii nga xam ne moo jëm si ci jumaa ji te ñu seq ko ak yéen. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waa groupe bi itam lii ñu ci def ay mottali la, ndax am na ci yoo xam ne sëriñ bi ci boppam, ndax moom ay pièces am dafa seer, néew na lu muy panne ab pièce te matul 2 millions wala mu ëpp ko, waaye li ci bari sëriñ bi mooy jënd pièce bi. Mënoo dem ci rek ci sëriñ bi mu jënd pièce, nga ñëw ñu monter pièce bi ne la gasoil manqué na, ngay delluwaat ci sëriñ bi di ko laaj gasoil. Mënoo itam léegi woo waa ji mu ñëw wekki pièce bi war koo jëndi, diggante bi muy ñëwee ak bi muy demee faaw nga jox ko ay frais déplacement am yi muy ñëwee ak ya muy delloo ak yeneen yu ni demee yu bari. Yooyu mooy lii nga xam ne mooy jëm ci groupe bi. Léeg-léeg it mu ñëw lañ ko jox yem ci pièce bi, faaw nga wutal ko loo teg ci loxoom. Yooyu mooy Yi nga xam ne moo jëm ci groupe bi, waaye lépp nag mi ngi fi, lu ci luñ ci soxlaa leerlu itam mën naa leer nañ incha allahu taala. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggalu ci tënk bi ni mu tënkoo. Xëy na jataay bi moo laajul yenn détails yu guddi yi, ndax jataay bi yàgg na te bañ fee guddeel kilifa yi ñu war a jël kàddu, moo tax ñu tënk ko noonu ci ni mu gën a gàtte. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Gis ngeen rapport bi nga xam ne mooy tënk liggéeyub daaw bi ni mu ko leerale, tàmbalee ko ci commission yi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi ba ci mbooleem loo xam ne jëfandikoo nañ ko ci consommation. Waaye itam képp koo xam ne andi nga fi sa addiya, moo xam xaalis la, moo xam bagage la, moo xam lu mu mën a doon, turam mi ngi ci biir rapport bi ak lam ca joxe ak kam ko joxoon ba mu agsi. Loola lépp tënk nañ ko ci biir rapport bi. Waaye yemuñ ci loolu, bis bu ko indee danañu bind benn lettre boo xamante ni mooy accusé de réception bi, wane ne diw indi na fi nangam, jaar la ko ci loxo yi diw mu agsi. Loola nag tënk nañ ko. Lii di xaalis, lenn li di ay bagage, moo xam suukar la wala tàndarma wala lu ñu demee. Loolu lépp mi ngi ci biir rapport bi ni ko Sëñ Abdou Lahad tënke, muy xayma xaalis bi, xayma itam bagage yi nga xamante ni moom lañ fi indi te war koo jëfandikoo. Mboolem commission yi fi nekk doon ci liggéey itam, ku ci nekk budget ba mu amoon, yaakaar naa leeral na ko ba mu leer. Ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi rek, xëy na ab rapport dana yaatu yaatu goo xam ne waxtu wi du maye ñu détaillé lépp, waaye képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral yu gën a leer rek, boo dellusee ci ñi nga xamante ni ñoo doon coordonné liggéey bi, bu dee ci wàllu opérateur yi, sëñ Alaaji Moussa mi ngi fi ak Alaaji Baara, ñoom ñi ngi ak rapport yi. Loo ci bëgg a leerlu rek dañ la ko leeral incha allahu taala. Comme niñ ko baaxoo defee nag, saa yuñ masaan jàng rapport bi ba noppi, daañu jël kaddu yi nag jébbal ko ci ñi fi teew ngir ñu joxe ci seeni xalaat, waaye itam joxe itam seeni soññee ci liggéey bi. Kiñ ci njëkk a jox mooy Alxaaji Mouhamadou Diop, muy Baye Diop, moom la ñuy njëkk a jox kàddu gi. Buñ ca jógee doog a ñëw ci Alaaji Kàbb Fall. Da ngay wëlbati caméra.
Di la sant, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay. Noo ngi ànd itam di ñaanal sunu way dawlu yi nga xam ni ñoo ñoom ñoo ko daan bokk démb ak bëkk démb. Kenn mënu leen ci woon te Yàlla sunu borom ba yóbbu leen, ndax loolu moo ko neex. Yal na leen Yàlla yërëm, yal na leen Yàlla xare àjjana. Daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke borom Touba, maam borom Touba, barke sëñ Gaawaan. Kon kàddu yi li ma ci dolli mooy lii day wax dëgg Yàlla mbir la moo xam ne mii néewaana lu ko gën a fe lu ko gën a baax ci wàllu jaamu Yàlla, ndax boroom xam-xam yi dañu wax ni le reggal ab jullit Reggal ab jullit bu xiif wala nandal ab jullit bu mar, jaamu Yàlla gu ko féete kaw amul, bariwul, astaghfirullah. Beneen bi ci topp mooy dañu wax ni sëñ Touba moo daan wax naan jaamu Yàlla yi joxew ñam moo ma ci gënal. Waaw, loolu dégg naa ko ñu wax ko. Kon wax dëgg Yàlla lii moom xawma ku ko xalaat, xawma ku ko sos, waaye kenn xalaatul ci dëkk bi lu ko gën, kenn xalaatul ci dëkk bi lu ko ëpp. Kon nun ñëpp yal na Yàlla ak sëñ Touba dolli noo dimbali, yal na Yàlla lépp lu ci waaye def ren yal nay asaka yi la nga am bu déwénee. Leneen li ma ciy dolli nag, man maa ko ci dolli sama bopp, mooy sunu mbirum daara ji. Maa ngi fàttali sama bopp, di fàttali ñëpp, kenn ku ne daal bul ne defar naa 10, bul ne defar naa 5, na nga mel ni dafa goo dara, ndax liggéey bi kat yal na Yàlla doole suturaal, yal na Yàlla doole dimbali Waaye liggéey bi du liggéey bu ndaw te xaalis bi bari na. Kon nag bu kenn defar naa 10, bu kenn defar naa 5, damay téye sama loxo. Bu ñu ko defee rek àdduna tukki. Kon nag maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen balu ak.
Di kàdduy soññee, di kàdduy fàttali. Jërëjëf, yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi. Di rafetlu bu baax a baax yi nag pasteefu ak liggéeyu kuréel gi ñuy wax ACIS, te Alaaji Fàllu Xuma jiite ko. Ñoom itam daaw am nañ taxawaay bu fés boo xamante ni def nañ ko. Ñëw nañ fekk seeni mag, seeni baay ñu nekk ci liggéey bu am solo. Ñu gis am solo gi tax ñoom itam ñu bëgg a jël relève bi. Loolu itam lu am solo loo xam ne mën nañ ne dana am yaakaar ci kanam ci ne liggéey bii du taxaw, te liggéey bi Serigne Touba noonu la demee. Kon ñoom itam yàlla na leen Yàlla kàttanal, taxaw leen bu baax a baax ci barkeb Cheikhul Khadim. Kon ñu jox kàddu gi Alxaaji Kàbbu Fall, nga xam ne mun nañ wax ne membre fondateur la ci liggéey bii, moom itam mu yëkkati kàddu yi soññee.
Rahmaani rahiim. Asalaamualeykum yéen mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, te it di xam ni lii de di xam ni lii dafa mel ni sunu liggéey bii kéemaane Sëñ Tuubaa feeñ na ci. Ndax yaakaar naa ni ba ñuy jëkk a daje fii ci jamonoy Sëñ Saliou, daje bu njëkk ba million million bu mat tëwoon nañu, ñu naa dañ koy def par ajjuma ak dañ koy def par lii ak laa, ba sama borom indi ko fii. Kon ku ne xam na ni dafa mel ni ki ñu koy defal nangu na ko, ndax li tax mu nangu ko mooy ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, buñ ko waxee mooy jëkk yëkkati alalam def ci. Yàlla na fi yàgg te wér. Kon nag lii loolu ab soññe la, wane na ci kéemaane Sëñ Touba, ndax loo xam ne defe naa ñu ni matul woon 1 million au départ, boobaak léegi muy dox di dox di dox ba suñ joon Yàlla tey ñu naan 59 millions. Ah, kon li ci kanam nañ gën a góorgóorlu ba Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, moom daal takku rek te góorgóorlu. Loolu daal mooy liggéey bi. Yéen nag, yéen Muxaddamatul Xidma nag, ku dégg ni ngeen doxale daanaka yëf yi yéen a, ndax suñ ko fi indi woon te amul ñu ko taxawoon du mujj fenn. Ndax ñun man xam naa ci dara, suñu côté bee njàkk su tuute fa nekk te daanaka organiser ko rek kenn mënu ko. Ba ren jii damaa fas yéene ak daaw yëpp seet neneen nu ma ko def, def ko ceeb mbaa leneen joxe ko rek noppalu. Ndax moom kon defe naa lii nun xam nañ ni li ngeen daj am na luñ ci xam. Kon nag mu ngi leen sant di leen gërëm, wa salaam.
Waa kay, jërëjëf Fall. Ni ma ko waxoon ci njëlbeen gi, moom lu mu ci wax rek am na ci xam-xam bu leer, ndax njëlbeen ga ba léegi ñoo moom ñoo ko ànd, dara ump ko ci. Kon yow itam yal na Yàlla yàggal taxawaay bi. Ni mu ci nekkee itam ni la ci ak njabootam nekkee. Loolu itam ñu ngi koy seedeel ñëpp. Kon ñu jox kàddu gi Alxaaji Baara Diop, moom itam di jëwriñ ci liggéey bi, di borom pësteef, ñu baree bare di jaar ci loxoom, yematul sax ci biir réew mi waaye ba bitim réew ñëpp ci loxoom la ñuy jaar. Moom itam ñu ngi rafetlu taxawaayam bu baax a baax a baax. Ñu ngi rafetlu bu baax teewaayu waa Miftaahul Xoyoor ci njiitul Sëriñ Amdi Lo. Ñoom itam seen taxawaay rafet na, ndax yaakaar naa Sëriñ Abdou Lahad tudd na bilan wu mburu mi ak participation bi ñu ciy def, waaye loolu lépp am na solo, waaye li ci gën a ama solo mooy pëstéef bi ñu ci def. Waxoon naa fii daaw ne da leen a jaraloon ñu wut ab oto boo xam ne spécial jënd ko ngir liggéey bi rek, ngir bañ mu tardé. Moo tax balaa takkusaan a jot mbooleem pour yi nekk ci dëkk bi yëpp danañ dajale mburu mi fi kii indi ko, nga xam ne benn du ci tardé. Kon ñoom itam ñi ngi rafetlu bu baax seen taxawaay, di ko seereel mbooloo mi yëpp, waaye seere gi am solo rek mooy Serigne Touba gis na ko te Yàlla na ko nangu, loolu rek moo am solo. Kon sëñ bi, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi ngi sant sa Borom tabaaraka wa taala, di julli ci sangu-sang yi sayduna Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal suñu wasila Sëñ Muntaxa, sa Borom may ko fan wu gudd lool te ànd ak wér, ba naal yi mu naal yàpp mu yeggale na mu ko bëggee, barakati Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Sa Borom mën na ko, sañ na ko, te am nañ yaakaar ni dina ko ci jàppale. Ñi ngi sant mboolem jullit yi nekk fii tey, daje fii ñëw teew, ndax woote ñu wuyu la dafa xaw a jafe ci jamono bi ñu nekk, ndax xat-xat yi ñu nekk. Kon boo wootee am korom bu toll nii te pasteefu, sant war nañu, sant war nañu. Bala may gën a sori ci waxtaan wi nag, Bilan financier bi ngeen doon présenté léegi, da ngeen a baax rek, da ngeen a baax te takku te dëggu rek, waaye leer na ni. Waaw, ñoo ngi toll woon ci bilan financier bi ngeen ñu présenté fii. Loolu moom kenn amu ci dut, kenn amu ci looy nattable, ndax loo xam ne lii sëñ Saalihu Mbàkke moo ko sosoon, muy dox di yëg si ba fii. Xam nga ni loolu teg nañ ko ci loxo yu wóor, ndax ñooñu ku ñu seet ak sëñ Muntaxa, ku ñu seet ba doy loola ba jël liggéey bu toll ni jublu ci jumaa ñu teg ko ci say loxo, da ngeen a yor seen baax, ñu toog fi ngeen di ñu présenté bilan financier rek, waaye ñun soxlawuñ ko. Waaw, soxlawuñ ko, mat lépp mat na. Koo xam ne kii boo la sa kër sax boo ko sañee ne jaay indi ko ci def ki li ñu la jox, doo ko dugal fu dul ci yoonu Sëriñ Tuubaa wi. Kon sant nañ leen, gërëm nañ leen, yàlla na ngeen ko yàgg a taxawu, yàlla na ngeen ko gën a man ba seeni sët ak sët di leen remplacer ci liggéey bii, ndax am na solo lool. Kon sant nañ leen, gërëm nañ leen, jaarale ko ci seen njiit. Yàlla na ngeen ko yàgg a def te yàlla na barkeel. Beneen bi ñu ngi jublu ci sama mbokk yi boulanger yi, nañu gën a góorgóorlu ci liggéey bi, ndax kenn ku nekk da nga ko ci sa gentu maam ñëw dikk Tuubaa gi samp fi di jaayanteeg sëriñ bi ak di fi yëngutu loo joxe àddiya ak lu yóbbu sa njaboot. Kon bu sëriñ bi soxlaa, danoo war a wacc lu ñu doon def ak lu ñuy def, def ci ba def ci lu ñu mënul. Loolu moo nu war, nan ko def. Ah, ci turu commerçant yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk beetam te sëñ Moustapha Mbaye, sëñ Moussa Mbaye jiite leen, ñoom itam maa ngi leen di boole ci ngërëm li, maa ngi leen di boole ci sant gi, ndax kenn mën leen ci liggéey bi. Jàmbaar ngeen, ndax damay gis fii li ngeen fi indi ak ni ngeen fiy teewe ak ni ngeen fi taxawee. Yàlla na ngeen ko yàgg a man. Loolu natt boobu daleen ci seen kaw te sëñ bi jël alalam def ci, ñeneen jël def ci la, yàlla bu mu leen dalaat, yàlla bu leen loolu dalaat, yàlla na seen liggéey barkeel. Jàmbaar ngeen. Ah, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te leen wax ne sëriñ bi moom ni ko ñëpp di waxee, liggéeyal ko bërigo bu nekk ci mbartal la, boo ca tegee sa loxo dana dem, boo ko ci tegul dana dem. Waa te naan dinaa def ak dinaa def nii ba ñu raw la, gàcce la. Waaw, amuñu lu dul sëñ bi, amuñu lu dul jumaa ji, amuñu lu dul dëkk bi. Kenn ku nekk war naa jël loxoom di ko ci dugal, ndax ñam yi ñu fi lim ak teraanga yi ñu wax ne dañ ko fi indi lépp, man na ma waat ni am na ñooñ bu weer wi teroo ba weer wi bu muy dee, seen ndogu ak la ñu yóbbu seen kër fii lañ koy jële ci jumaa ji di ko fa yóbbu. Kon loolu jar naa liggéey ba dee. Ngeen baal ñu àq. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Aliou ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkatee ti nga ko, yàlla na nga ko fi yàgg yëkkati ci barkeb Cheikhul Khadim. Jërëjëf Guèye, sant nañ bu baax a baax a baax. Kon ñu jàll ci rek sëriñ Amdi Lo, kon mën naa jege si sëñ Amdi. Waaw, sëñ Amdi, ah waaw, kon Baye Aliou yóbbaale na leen. Waa kay, jërëjëf. Kon sëriñ Fallou Xuma, Alaaji Fallou Xuma mi nga xam ne moo jiitee mbootaay googu ñuy wax ACIS, te ma doon wax seen pësteef sànq ci taxawaay bu ñu am daaw. Nege ni si daaw yëkkati woon na fi kàddu, ñu jëloon engagement ne incha allah lii dañ ko fas yéene ànd ak seen mag ñi nga xam ne ñoom lañ fekk ci liggéey bi. Waaye noonu ñu ko waxee woon itam lañ ko defee, takku gu am solo lañ def, yamul ci ñi dë nekk ci biir dëkk bi rek, waaye fii ba Ndakaaru ak mbooleem région yi, ndax xam nañ ne association commerçant et industrie du Sénégal, région Sénégal yi yëpp la ëmb. Moo tax it dañ koo yaataloon ba mbooleem goxi Sénégal yi ñu ci doon jàpp. Ñoom itam ñi ngi rafetlu seen pësteef bu baax a baax. Kon Alaaji Fàllu, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Ñoo ngi nuyu sëriñ Afia Bousso mi nga xamante ni mooy njiitul daayira Muxaddamatul Xidma ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo topp ci ginnaawam di ko jàppale ci liggéey bi, sëriñ Abdoulaye, sëriñ Maxtaar. Wax dëgg yàlla di leen jaajëfal baax ci liggéey bi nga xamante ni képp koo xam ni ci dëkk bi nga nekk rek war na la. Kon yéen bu ngeen nekkee di ko taxaw, ñu ngeen noppal ñu ci, wax dëgg yàlla cant ak ngërëm war naa jóge ci ñun jëm si ci yéen. Di sant bu baax sëriñ Mamadou Diop mi nga xamante ni mooy sunu baay, di sunu kilifa, di sunu njiit ci lépp. Kon bu teewee turu commerçant yëpp mën nañu jël am nuyoo teg ko ci loxoom mu jàllale ko ñëpp, jàllale ko ci sëriñ Moussa ak sëriñ Kabou ak sëriñ Baara, mboolem ñi fi nekk ñëpp rek, ndax mën naa ne ñi fi nekk ñëpp dañuy yëngatu ci jaay ak jënd. Kon ñoom sunuy mag lan di sunuy baay, bu ñu waxee rek mën nañoo yóbbaale mboolem kuy jaay ak jënd ci dëkk bi. Xañ na dañoo baax rek di séparé, waaye ñun jaaykat bu mag ak jaaykat bu ndaw amut, kenn ku ci teew rek mën naa yóbbaale ñëpp. Kon ñoo ngi jaajëfal baax Muxaddamatul Xidma ci liggéey bu rëy bi nga xam ne ñoo ngi koy liggéeyal Sëriñ Touba te ñu ànd kook ñoom.
Yàlla def man nekk koo xamante ni xañ na membre laa ci boo xam ne ba may jàng alxuraan laa ci nekkoon, ba tey Yàlla dogal man ñëw ci marché bi bañ di ma tudd di tudd ay commerçant. Kon loolu sant Yàlla la, ñaan suñu borom subhanahu wa taala ba doole ñu dimbali te dara bañ a génn sëriñ bi, ñu xeertal ñu ci liggéeyal sëriñ bi rek. Kon bu ko defee ñun ñoo ngi woo suñu mbokk commerçant yi nga xamante ni dañuy yëngatu ci dëkk bi te dara taxut lu liggéeyal sëriñ bi ak luñ jaamoo Yàlla rek tax. Lii di liggéey boo xamante ni bu yaatu la, boo xamante ni dañ ci liggéeyal Yàlla te dara gën a koo féete kaw. Te it xam nañ ni naka jekk daanañ liggéeyal Yàlla, waaye nag lii day liggéey boo xamante ni ku ci def ñu dencal la ko foo xam ne du yàqu mukk. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi te yëngatu ci jënd ak jaay, ñoo ngi lay woo, soo ko yëgoon it nga daa nga ci def, nga gën cee góorgóorlu, gën cee dugal sa loxo. Fekkee daawoo ci def it, nga fa xam ni kat bërëb la boo xam te ni bu ñuy sàkkoo yiw la, woo xam te ni loo ko def doo ko ñàkk, dañ la koy dencal ba ëllëg. Kon képp koo xam ne yaa ngi jaay ko jënd, moo xam Touba nga dëkk wala nga yaakaar Touba te nekk ci bitim réew it, ñoo ngi la ci woo nga dugal ci sa loxo. Ndax loo xamante ni ñun ñëpp la waroon, bu amee ñu koy taxaw di ko sellal, jàpp naa ne ndimbal lay doon ci ñun. Kon nag ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di am rafet lu baax a baax, ndax it jotaay bi rafet na, ndax ñi fi teew ñëpp walante ak bëgg lu baax ak yaakaar sëriñ bi rek moo leen fi indi. Te lépp lu ñuy wooteel sëriñ bi, yaakaar naa dara gënu cee kaw jumaam ji nga xamante ni moom la nekk di fi dund. Kon nag yaakaar naa liggéey bu gën a rëy la. Kon lépp lu waay jàpp daal na nga ko bàyyi te xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa la boo xam ne dara ëpp ko doole. Ni ko Baye Diop waxee rek, soññe na ci liggéey bi léegi te waxam daanaka mën naa yóbbaale ñëpp. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di soññ ñëpp daal ñu def ci seen loxo ba sëriñ bi am li mu bëgg, ndax bu sëriñ bi amee li mu bëgg rek ñu am li ñu bëgg. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ok, jërëjëf sëñ Fallou ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko. Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon ñu jàll ci Alaaji Moussa wala Serigne Baara, kàddu yu mujj yi bala ñoo taxawal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax. Ah, daanaka de li ma war na wax lépp, li ci ëpp sax wax nañ ko. Ah, ma sama kàddu ma jëmale ko ci di soññee suñ mbokki commerçant yi ak ñi nekkul ay commerçant, képp ku dëkk nekk ci dëkk bi di fi yëngu ak loo mën na yëngoo, xamal ni liggéey bi du liggéey boo xam ne rek dañaa liggéeyu commerçant yi la. Commerçant ci, maçon ci, mécanicien, lu ay bijoutier, lépp lu waay di def rek woo nañ la ci. Waaw, xeebaluñ kenn tam dara, kenn ku ne sa man-man fam toll rek nga ñëwee noona, ñu nangul la ko. Ah, soññe bi tam moom, di xam ni sunu baay yi ak sunu maam yi bi ñuy liggéey jumaa ji, am na ñoo xam ne dañ daa bay ba noppi la jaay seen fas ak saret ba lépp jox ko seen sëriñ ngir ñu def ko ci. Te liggéeyal Sëñ Tuubaa nag jógu fi. Ku naa bu ma fekkee woon ba ñuy def liggéey jumaa ji ma def ci lii, yeneen liggéey yi xam ne ki fi nekkal Sëñ Tuubaa moom la joxe, benn kë gënu cee kawe bii. Te it moom moo ci jiitu. Dégg ngeen ni ko sëñ Abdou Lahad Bousso waxee léegi. Waaw, ndax ginnaaw moom moo njëkk a yónnee 30 saaku suukar ak 1 million ak 10 keesi tàndarma, kooku wane na ni yoon waa ngi nañ jox topp ci. Yeneen liggéey yi nga xam itam joxoñ na ko, nañ ci topp te góorgóorlu ci bu baax, te xam ni loolu lu ci waay def moo dàq loo def ci sa compte banque. Am na fu mu lay xaar ëllëg foo xam ne boo fa àggee, ah, da loo defan ki da ko xeeb. Te it nag liñ bëgg ñun ñëpp mooy fan wu gudd ak wér ak wërsëg wu dolliku. Yàlla nañ ko Yàlla may, waaye nañ bàyyi xel ñun ñëpp dañuy dem. Ah, te it ku ko dajale tam ba mu bari nga dem bàyyi fi la nga fi bàyyi itam, da xamoo ci yan loxo lay mujj ak nan lay demee. Kon nag dara gënu ci sa man sa teew loo man ci jëfal ko Sëriñ Tuubaa ak def ko mu jëm ci yo ci lu sunu borom digle, dara gënu ko ci. Ah, ma leen di ñaan nag kenn ku ne gën a fagaruwaat daal, waaw, te gën cee jàpp. Maa ngi sant nag waa daayiratu Muxaddamatul Xidma, comme ni ko sëñ Aliou Guèye waxee, bañ ko tàmbalee 2005 ba nëga ni li ñuy def lépp Dafa ñuy leer nañ waxtu bu ne, bu nekkee ci koor gi, waxtu bu ne dañ may woo sax pour ma ñëw xool fiñ toll, liñ def, li fi ñëw, liñ dépassé lépp. Man daf may leer nañ niñ ko defee ci rapport bi noonu la ma leeral ni lépp noonu la demee nag. Loo xam ne nag comme ni ko sëñ Kab waxee, ba ñuy koy soog a tàmbali ci 900 et quelques mille lañ amoon booba, yaakaar naa ni motuñu woon fanweeri nit. Tey it ñun commerçant yi bañ ko tàmbali ñoo ci jiitu woon ci def gi. Ah, léegi nag dem nañ ba sëriñ si, boo xoolee commission bi jógee ci sëriñ si fii ne 3 millions rek lañ leen rawee daaw, te bu ñu yeexee kat daañ jëm ci suñ kanam. Kon nag loolu maa ngi ñaan ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax, waaw, fas yéene gën a dem ca kanam. Maa ngi sant ñëpp nag, di soññ nag jëwriñ ju ne wax sëñ Ousmane Samb ci xayra, moom itam mu gën noo jàppale bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Alaaji Moussa ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko. Moom nag yaakaar naa pëstéefam mbooloo mépp xam nañ ko, ndax dafa bëgg lu baax waaye bëggal ko itam ay mbokki taalibeem. Ba tax na fu waay nekk day fexe liggéey bi agsi ci yow. Moo xam dalay woo téléphone, moo xam day taal otoom ñëw fa, moo xam sax da nga koy jox sa kàddoom rek ne ko man kat defal ma ci nangam, mu génn ci alalam defal la ba nga koy jekku. Man loolu xam naa ci lu leer a leer. Kon pësteef boobu nga xam ne am na ko ci liggéey bi ak taxawaay boobu, yàlla na ko suñu borom gën a kàttanal, dëgëral ko te nangul ko mbooleem li nga xam ne moom la ciy def. Sëñ Tuubaa moom kenn du ci def lenn lenn, kenn du sonn ci moom di ko réccu. Kon yàlla buñ ko réccu. Jërëjëf, ñi ngi sant bu baax a baax itam taxawaayu sëriñ Dame Gueye Café. Sëñ Dame jàmbaar la lool, mbooleem waxuma la li muy jëf ci ñaq boppam, waaye mbooleem café ak doom guñ fi indi day wax ne nañ ko indi foofa, moo koy defar toppatoo ko ba mu mel ni mu war a mel, mu doog ñu koy yónnee, nga xam ne ñun segg rek lañ ciy def. Kon moom itam taxawaay boobu ñu ngi koy rafetlu bu baax te di ko seedeel mbooloo mi nga xam, mbooleem mi nga xam ne ñoo fi teew. Mel na ne daal ñëpp am nañ pëseefu jëf. Soññee daa mënta ñàkk rek, waaye ñëpp am pëseefu jëf. Kon nag yal na yàlla yokk xéewal yi, ku ci nekk la nga bëgg a jëf nga man koo jëf ci kattan, ndax jàpp naa ne liggéey bi mbooleem ñi fi teew wala ñi koy dégg sax bu ñu sañoon ñoom dong ñoo koy def ci seen poosu bopp. Loolu moom seen pëseef àgg na fa. Kon nag buñ ciy soññante dafa mel ne soññee daa mënta ñàkk rek, waaye ku nekk xam na ne boo sañoon lépp yaa koy def. Kon nañ ñaan rek suñu borom yokk xéewal yi, yaatal wërsëg yi ba nii ñu ko séenoo, ba ku nekk am pas-pasu def ci, ñu dem a dem ba naan war nañoo mën a sax boole double li ñu daan def, def ko ñaari yoon. Yàlla na ko yàlla def, barke Cheikhul Khadim. Kon dafa mel ne ñu ngi ci kàddu yu mujj yi. Xam naa sëñ Afe bu jege woon yu mujj bu ko defee ñaan, ndax waxtu wi day waaj a jege. Mi ngi jéglu bu baax nag ci xëy ñàkk mën a jege ci jataay bi ngir xëy na gàllankoor. Mi ngi koy jéglu bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokki taalibe yëpp, tey ziyaare, tey jéggalu, te di wax ne daanaka kàddu gi jërul woon jël, ndax li nga xam ne moo ci matoon leeral lépp, ñi saytu woon liggéey bi leeral nañ ko ba yaakaar naa leeral nañ. Li ci amoon ci kàddu yi soñ itam, kilifa yi jël kàddu ñu ngeen di sant leen gërëm ci seen wax ju faso ak ju pasteefu. Li ci waroon soññ lépp kon ñoo itam soññ nañ ko. Kon daanaka suñu kàddu amu ci, xanaa ñaan rek suñu borom tabaaraka wa taala, ku fi indi itte ku nekk suñu borom wuus la ci barkeb Sëriñ Tuubaa, defara ci la nga mën ak la nga mëntu, te ñàkk koo teewee ànd ak yokku ak njaboot gu barke ak liggéey barke ci barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam. Kon fu waay tàllal, fu waay nekk rek na tàllal. Bismillah. Amin, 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 amin. Jërëjëf.